Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñuy rafetlu seen ànd ak seen site dakarmatin.com. Fas yéene ñëw rek comme ni ñu leen ko diggee woon, di jukki ci téere bi nga xam ne Thierno Alassane Sall bind na ko, Le protocole de l'Élysée, confidence d'un ancien ministre sénégalais du pétrole. Ay ponk yoo xam ne jàpp na ne ay ñaawteef la ci réew mi nuñ ko yoree ak dige yi nga xam ne waxoon nañ ko askan wi laata ñuy falu ci 2012. Loolu waral teqalikoom ak ki nga xam ne moo di président Macky Sall. Thierno Alassane Sall ci téereem bi mi ngi wax ci wàllu visa d'entrée yi. Xam ngeen ne président Macky Sall, ba mu ñëwee ci boppu réew mi, dafa jël dogal na léegi képp kuy dugg Sénégal da ngay am visa d'entrée. Thierno Alassane Sall na Macky Sall ba muy jël dogal bi ñu mel, li ko lal du xalaat bu xóot boo xam ne nit mën na ci sukkandiku pour jël décision bi ñu mel. Nee na li gën a ñaawati tamit ci mbir mi, nee na mu jël décision bi ba pare dénk ko benn société privée boo xam ne benn Ivoirien bu tudd Adama Bictogo, homme d'affaires la, moo ko moom. Waaye homme d'affaires boobu di Adama Bictogo daanaka day màndargal rek ne nguurug Macky Sall xeetu homme d'affaires yoo xam ne yu laytaayoo caay-caay rek la ñuy jëflante. Kan mooy Adama Bictogo? Thierno Alassane Sall ne homme d'affaires bu toxique la, ndax ci atub 2006, boo leen fàttalikoo, dafa am li nga xam ne mooy ay boues toxique yu benn cargo panaméen Pobra Kuala boo xam ne da ko sotti woon ci fi nga xam ne moo di ca Côte d'Ivoire, ba ñuy wax ne 17 ñàkkoon nañ ci seen bakkan, ñu bëree bëree bëri am ci feebar yoo xam ne yu tar la. Nee na 6 at ci ginnaaw, victime yooyu nga xam ne Trafigura bi jëloon nekkoon société de négoce bi affrété woon cargo boobu di Proba Kuala, kooku dafa génne woon koppar yu bari ne da koy jox ndàmpaay ñi nga xam ne ñoo loru ci déchets toxiques yooyu la. Waaye koppar yooyu dañ ko mujj a détourné. Ci xayma mi ngi tolloon ci 4 milliards 650 millions. Gars yi di enquête, di lijjanti ba gis ne Adama Bictogo mi ngi ci digg mbir yi te bokk na ñu détourné koppar yooyu la. Ba ñu siiwalee li nga xam ne moo di rapport bi wane ne luubal nañ lu toll ci 4 milliards 650 millions.
Dakar Matin.
Adama Bictogo jamono yooyu moo nekkoon ministre de l'Intégration africaine. Ñu daal di koy dàq ca Côte d'Ivoire ci mai 2012. Ba rapport bi génnee, daanaka at lañ ci teg mu nekk ci nguurug Macky Sall bay dugalanteeg demlante. Waaye nag li leen boole, nee na Afrique de l'Ouest dafa ndaw te ay naanaka ay frère lañ. Buñ koy jund nag, junj doy na boroom xel. Ña nekk ci wàllu loge maçonnique ak yooyu la ñuy wooyee frère. Moom Thierno Alassane Sall mu amal benn laaj, nee na est-ce que Adama Bictogo ba mu nekkee ministre de l'Intégration la tàmbalee di dox ci projet boobu wala bañ tekkee ndombay tànkam? Li moo amit ba des daal, nañu jàpp ne xaritu benn bakkan bu président Macky Sall la. Businessu visa yooyu le, Thierno Alassane Sall ne day méngoog taxe yi nga xam ne def nañ ko ci appel entrant yi, maanaam la xewoon ca MTL te mu gisoon ko ci biir ARTP. Nee na lu gën a doyatiwaar mooy président Macky Sall moom xam na ne bu baax a baax ne Adama Bictogo ci ay loxoor yu garaaw a garaaw la nekkoon ca Côte d'Ivoire, ba waa présidence amuñu woon benn pexe, donte sax dafa jege woon lool Alassane Ouattara, dàq ko rek moo nekkoon solution bi. Thierno Alassane Sall ne la ñuy reproché Ablaye Wade ci deal ba mu defoon ci MTL, daanaka tant que amul enquête bu leeral mbiru visa yi, mën nañ ko reproché ki nga xam ne moo di président Macky Sall ci li jëm ci visa ya mu defoon. Nee na lu ko gën a métti moo de société Adama Bictogo amul benn brevet ci wàllu defar de manière exclusive wàllu visa yi, ñu xëy rek jox ko marché boobule.
Nee na bu ñu jëloon suñuy informaticien fii ci réew mi, tàggat leen, jàppale leen bu baax a baax, mën nañ ko def. Te dafa ñaaw ci nguuru Sénégal, société bu judd ci 2007 ca Côte d'Ivoire mën a def lu nguurug Sénégal tële. Te sax société ivoirienne boobule da ci wut ay partenaires belges. Ala kulial, Thierno Alassane Sall ne li xew ci visa yi nga xam ne moom la ñu tegoon fii ci Sénégal te mu nekk dogalu président Macky Sall, méngoo na lool ak li xew ci wàllu convention d'apport AIBD ak taxation yi nga xam ne defoon nañ ko ci appel entrant yi. Te li ko gën a jaaxal moo di yooyu yëpp, président Macky Sall ba mu ñëwee ci bopp nguur gi, dafa annuler décret yooyu yëpp, ne ko tareet xotti.
Dakar Matin.
Waaye moom na mu def ci visa d'entrée yëm nga xam ne da ko imposé woon, kiif kiif lépp ñoo nuroo ak doxalinu Abdoulaye Wade. Muy laaj: est-ce que Macky Sall amoon na ngëm-ngëm ak pas-pas ba muy woote ci gouvernance sobre et vertueuse? Ndaxte Abdoulaye Wade, lépp loo ko mën a sikkee, Thierno Alassane Sall ne daanaka lay taayee décret pour ñu mën a xam ne lii dafa légal. Waaye Macky Sall moom day dynamiter rek, loo wax rek mu ne urgence, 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 dynamiter di dem rek. Thierno Alassane Sall nee na li ko jaaxal ba tey jii, ba ñuy jël dogal pour li nga xam ne moo di visa yi, donte moom moo yoroon wàllu transport aérien, président Macky Sall yëgalu ko, waxu ko ci lu toll ni bën bënu puso. Moom daal dossier bi, Macky Sall ñëw na ci conseil des ministres ne jël na dogal ne day imposer visa d'entrée ci Sénégal. Nee na fulla jooju nag moo amoon moom ba wax lu ñu mel. Thierno Alassane Sall di nettali ci téereem bi ne société Big Togo boobu nga xam ne ñaawteef la nekkee, nee dañ ko bind lettre na ko dañoo bëgg audience ak moom, mu ne faalewuma leen, toppatoowuma leen, bokkuma ci dil bi. Loolu nag ñun ñëpp xam nan fan la mujjee. Dañoo mujj annuler li nga xam ne moo di visa d'entrée yi. Adama Bictogo fëgg ci kaw table bi, état bu Sénégal indemniser ko ci lu toll ci 13 milliards, te nit ñi sax ñi ngi wax dafa ëpp la ñu ko jox. Laaj mën a jib: ku ngemb Adama Bictogo, ku xaritoog moom, kan la doon jëflanteeg? Loolu yëpp war nañ ko mën a leeral askan wi, ndax alalu askan wi lañ ko ci jox ndàmpaay. Di leen sant, di leen gërëm, di leen di daje seen beneen chronique seen site dakarmatin.com, incha Allah.